التي تمتد على البسيطة على رغم أنوف الحاسدين الفجرة. Cheikh Mouhamad Munir, maa ngi lay fay nuyoo, waaye maa ngi lay nuyu xasa te di la ziyaara bu baax. Li nga xam ne moom lañ nar a taxawee, xam naa ne danañ la wax rek ne gàddul ñu nuyoo bi, yóbbul ñu ko fépp fu mu war a dem. Te xam naa ne bu demee ci alxalifatul am Mawlaana xaadimul ummati Cheikh Mouhamadoul Mahi ibni Cheikh al Islam rek, dana dem ci mboolem koo xam ne war na faa dem. Dégg nga ko ci taalibe ak sëriñ ci yëpp. Di la ndokkeel, di nuyu bu baax, dégg nga, suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ nekkal fii, di suñu yaay, suñu sëriñ, suñu bàjjan, Seyda Ajaratu Ndey Xadi Ñas bintu Alxaaji Mouhamad Zeynab. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi topp télévision bi di MMB TV, Média Madina Baye TV, ak mboolem ñu koy kii. Cheikh Munir, bisimilah. Kon xam naa ne ñu ngi lay déglu kon incha allahu tabaraka wa taala ci liñ war a waxtaane.
Waaw sëriñ bi, jërëjëf ci bu am solo ñu ñaan Yàlla nangu ñu ziyaara bi ak ñaan bi nga xam ne ci nga ñaan yi tamit.
Amiin yaa rab, amiin yaa rab.
Comme ni nga ko waxee, ñu ngi jëm ci gàmm Baay Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Dañu wax ne li nga xam ne mooy ziyaara mas na ko tardé, waaye li nga xam ne mooy gàmm, saa soo xamee ne rek jublu si na rek, ma ngay xeeñtu waaye di fuglu li nga xam ne mooy gàmm, comme ni nga ko waxee ca wayam wax ñu xam ko. Fa tabaarakallaa, mu nekkoon koo xam ne ku fonkoon bés bi la, nekkul ne rek lekk yeeg naan yeeg feet yeeg nangam ak nangam moo tax, waaye mu nekk bés yoo xam ne su ñëwee ci lay jéem a xamle yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne moo xam ne sama lekk ak sama naan lépp, sama yëngu ak sama dal yépp, boo leen ma am rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam la.
Dëgg la lool. Déedéet, déedéet. Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, dëgg la.
Ci noonu nag tey ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci Baay Ñas ak al mahabbatu fillaahi, maanaam Cheikh Ibrahim exemplaire.
Macha allah. Sëriñ bi, laaj nga lu rëy ci waajal gii nga xam ne ñu ngi koy waajal gàmmu fii ci PM bi di Madina. Nga xam ne wax naa ne woykat bi wax na ci Madina ne wala qad kafa anna alxalila aqaamahu fiika al huda aw fiika al ilahu xulal huda wa qarinuhu awlaaka tashrifan bihi Rabbul wara wa bihi ala al axyaai sharafun xiinahu. Doy na Madina tiitar rek ñu ne soppeeb Yàlla bi di Mawlana Cheikh Ibrahim mooy ki ko taxawal ba pare solal ko mbubbam njub, mbubbam njub la ko solal moom Madina. Mu ne ko doy na la tedd nga, ndax yow la borom bindee fi jagleel ki nga xam ne mooy Cheikh al Islam. Boo toppee way wa ca kanam, Muhammad Abdurahman bun Salik bun Babul Alawi ma ngay wax naan asirru sirru cheikhi fi Madina faxtaarahu llahu laha mawtina. Mbóot mi mbóotam Cheikhu Tidiane mi fii ci Madina moo tax Yàlla tànnal ñu ko ñun muy sunu dëkkuwaay. Fasluk tariqaha tasil wastalimi arkanaha wa sha'na an tarkana in zairan tanal biha matlaban aw xaaifan tanal biha mamanan. Loolu maa ngi koy may ñi gàmmu si. Nee na bu dee da ngay ziyaara si, boo ñëwee da nga am sa càkkutéef. Bu dee da nga am dara lu la jaaxal, boo ñëwee Madina Cheikh Ibrahima faj ko radiyallahu taala anhu, te lépp mi ngi koy fajee ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Cheikh Mouhamad Munir, danga maa laaj lu am solo, relation Mawlana Cheikh Ibrahima ak boromam, mbëggeel gi dox diggante baay radiyallahu anhu ak Yàlla. Nga xam ne bëgg gi mu bëgg Yàlla moo waral mbëggeelam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu la neexee nga ne mbëggeelam ci yonantu bee waral mbëggeelam ak Yàlla, ndax yonantoo ko xamal Yàlla sa radiyallahu anhu. Mën nañ ko wax bu baax a baax a baax a baax. Dégg nga, ma ne Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Cheikh Mouhamad Munir, mbëggeelam ci Yàlla léegoo-léeg da ngay gis ay tawassulam yi muy def ci yonantu bi, yi muy def ci Seydi Ahmad Tijaani, yi muy def ci baayam Mawlana Alxaaji Abdullahi, yi muy def ci góor ñu baax ñi. Waaye da ngay yëg ne baay dafa am relationship directly ak boromam subhanahu wa taala boo xam ne da ngay yëg ne kenn bokku ci, kenn bokku ci. Ñaar laa ciy nettali muy tontu laaj bi. Benn bi, soppeem ba, xaritam ba, taalibeem di maam Mahmoud Diop, bàyyi Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, La bind leetar. Maam Mahmoud moo ko bind leetar, mu di ko tontu. Bim koy tontu di ko nettaliwaale ak gént goo xam ne daf koo gént moom Mawlana Cheikh Ibrahim. Baay dafa wax maam Mahmoud ne ko wa qad tadakkartu indaha ruyaaya, man de fàttaliku naa sama gént ga sax. Mu ne ko loo gént? Mu ne ko fa inni raaytu rabbal izzati, damaa gént gis Yàlla. Baay wax de, damaa gént gis Yàlla. Wa sa'alani asilatan, mu ne Yàlla laaj ma ay laaj yu bari, wa ajabtu, ma tontu. Laaj yooyu nag waxu ci dara moom. Laaj yi ko Yàlla laaj mu tontu laaj ya, moo waxuñu ci dara. Mu ne waaye Yàlla bi mu paree ci laaj ma, wa sa'altuhu ana, ma nit ma laaj ko. Lan laa ko laaj? Wa qultu ya rabbi axbirni ma manzilati indak. Daf ko ne Yàlla dama bëggoon nga wax ma man nan laa toll ci yow. Yàlla lay waxat, amul benn wasail wasiila boo xam ne dox na digganteem ak boromam subhanahu wa taala, mi ngi wax ak Yàlla direct. Mu ne ko dama bëggoon nga wax ma sama wàccuwaay ci yow, man nan laa toll ci yow. Mu ne fa qaala lii, Yàlla ne ko, fa qaala lii jalla wa ala, Yàlla mu kaw mi ta màgg ne ko manzilatuka indi manzilati indaka. Ibrahim Niass, ni nga toll ci man mooy ni ma toll ci yow. Dégg nga wax ji? Bàyyi mu ne inda, dégg nga, fa tafakkartu fi azmi manzilatihi indi wastagraqtu daxkan. Mu ne ma xelaat Yàlla nim toll ci man, nim fooree ak nim réeg ni ma ko fonkee. Mu ne mu mel ni rek dañ maa coxutaan. Bàyyi mu ne may ree wa daxiktu, may ree di ree xatta sa'alani sa'ilun ma mujibu daxki wa laysa zalika min aadati. Ba am ko ma okk ne ma waaw bàyyi looy ree yow de, musuma laa gis nga ree ree gu mel nii. Bàyyi looy ree, looy ree lan la? Musuma laa gis nga ree ree gu mel nii. Mu ne fa qultu, ma tontu kooko ne ko inna Allaha qaala inna manzilati indahu ka manzilatihi indi. Mu ne Yàlla laa laaj, mu ne ma ni nga toll ci man mooy ni ma toll ci yow. Bàyyi ne wa raaytu manzilatahu indi azimatun jiddan wa lidhalika farihtu wa daxiktu, farixtu wa daxiktu. Mu ne dama ma xam moom ni mu toll ci man moom borom bi subhanahu wa taala ak ni may concentré woo ci moom. Mu ne ma bëgg lool, ma kontaan. Bi mu ko nettalee maam Mahmoud ba pare, daf ko cee tegal na ko gént gii nag waruñ koo nettali nit lu dug làmmañ ak làmmañ, nga toog ma toog ma nettali la ko, waruñ koo bind sax ci kii. Radiyallahu taala anhu. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, waxtu wu nekk dafay wane ne moom jaamab Yàlla li génnut nekk di jaamab Yàlla. Yàlla mooy boromam subhanahu wa taala. Bis mbir xew na, xëy na taarix bi yëpp duñ ci mën a ñëw. Mbir mi xaw métti lool. Baay bi muy def tawassul ci boromam subhanahu wa taala di ko ñaan, dafa mel ni tàmbali bi mi ngi doon tudd ay wasaa'il. Ba nga tàmbalee way wa rabbi bi jaahi majmaa shu'uni fakshif kurubi aslihan shu'uni bi jaahi man salla alayhi fi azal rabbal anaami summa waala wa wasal wa aadamun daa bihi hiina sadal fa naala minhu ma raja wa ma amal kadaka yashkuru kadalika alkarimu summa alxalilu walmasihu walkarimu bidaka nasalu alxalaasa alajala falajala alajala rabbi alajala. Dégg nga bor yee bari woon, jaaxle xaw a am, mu ne ko xalli sanna ni min adduyuuni wa xalli sanna ni min arruyuuni xamaltu ma lastu utiqu xamlahu min kasratin, dégg nga ko, min kasrati duyuuni amal qilla. Mu ne ko enu naa loo xam ne attanuma ko te ren dara amut, ren addina bi dafa naqadi, dara amut, te li ma enu attanuma ko, yaa ma ko war a enul. Mais boo continuer ba si kanam da ngay yëg ne Cheikh Ibrahima radiallahu anhu kum doon def tawassul ci yow rek jéggi na la. Dafa jéggi ba yàgg mu ne Yàlla ne ko fa qum li sha'ni kama qad qumtu fi sha'ni xalqika wa ma wanaytu bal fawqa za wal kullu minka ni'ama ya rabbana ya man azal muqana. Hey Yàlla, dama bëgg nga jóg taxaw ci suma mbir comme man ni may taxawee ci sa mbiri jaam yi. Maanaam man ni may taxawee ci sa mbiri jaam yi sax taxawee nu raw noonu ci sama mbir, parce que man jaam la, yow Yàlla nga, lu ma mën a taxaw yaa ma dàq taxaw.
Ndax benn ab jaam bokkut ak benn ab borom. Yaa ngi dégg Cheikh Munir, gis nga foofu waxtaan wu rëy fa ubbeekoo. Da nga fay mën a dugg nga gis ne mbëggeeli Mawlaana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim ci Yàlla moo waral mu wax ne bët bi may xool doomu aadama kenn du ko xool doomu aadama di ko bañ. Moo waral Mawlaana Cheikh Ibrahim wax ne wa taalamu hal fi lxalqi ahna alayhim mada dëhri minni wal baidu kama dana. Ndax mas ngaa gis ku ma gën a yërëm mbindeef yi, te man ku sori ak ku jege laa yemale. Radiyallahu anhu. Moo waral Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim di recevoir ay may ci péeb yonent Yàlla Muhammad jugee ci boromam ba ne may na ma loo xam ne lottu naa ci tudd ko wala tudd ko jaaduhut. Xabaani wa aataani wa ajzala naylahu wa xatta xabaama dikruhu xayru jaayisi. May na ma di ma jox di ma dottil ba may ma loo xam ne tudd ko jaaduwut ci man. Kon mbëggeel googu mu bëgg boromam subhanahu wa taala moo wàcc ci mbëggeelam ci yonent Yàlla Muhammad, moo tax muy xëy nit ñi pour ñu gàmmu ci moom. Yaa ngi dégg, mbëggeel googu mu am ci boromam moo tax mu bëgg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonentu mus koo faat ci gis. Gis naa benn lettre boo xam ne dégg nga mi ngi bokk ci lettre yi mu bind maam Mahmoud Diop moom. Daf ko ne Mahmoud, mbir yi jafe na lool, xat-xat am na, waaye man gis naa yonentu bi mu def ak man noo xam ne jàngal na ma ne Madina dina neex, wërsëg dina fi bari, xat-xat yi ak tat-tat yi danañ ci génn. Mu ne ko lan la? Mu ne ko maa gis yonentu Yàlla Muhammad mu tibb loxol ceeb ci tënkam lu barke loolu, mu tibb loxol ceeb ba mu fees mu sotti ko ci sama tënkali. Ma ne lii de doy na dundu mbindeef yëpp àddina ak àllaaxira. Mu ne loxob ceeb bi ko yonentu bi jox doy na dundu mbindeef yëpp àddina ak àllaaxira. Loxol ceeb bi nekk ci loxol Mawlana Cheikh al Islam, yaa koy déggee nu la neex nag, dégg nga. En tout cas loxob ceeb la bu yonentu tibb sottil ko bàyyi. Bàyyi na ma gis si ne diiq yiñ ne ak shidda yiñ ne yëpp dafay dañ, dégg nga, arzaq yi dina ñëw, macha allah, lépp am, dara du manqué. Xoolal tey dëkk bi, jamono bi bàyyi di wax ne radiyallahu anhu, bisa ngi ñëw dëkk bi yëpp ay néegi zeng lay dana bëreeg yu mel noonu. Am na mag moo wax ne bu mu ko waxee am na ñu xokkante ne góor gi moom dafa xaal tey. Waaw, góor gi moom xam naa ne dafa xaal tey rek, waaye ñun ñi nga xam ne xëdd bu rafet sax fa ñuy të, naka la ñuy mën a amee ay néegi seng? Xam nga ku mënta dégg néegi seng, boo ko waxee étage dana ko dégg. Loolu la wax, la nettali ne yonentu ma wax ne nahnu maachara al anbiyaay nuxaatibu nnaasa bi qadri uqulihim. Ñun yonentu yi dañuy wax ak nit ñi kem lu tolloog seeni dégg-dégg. Li ko Yàlla may mayut ko kenn, moom Mawlana Cheikh al Islam, ngir lan ni mu bëggee Yàlla. Wax na ko ci lettre bi bind maam Alxaaji Mouhamad Zeynabu ca Makka, mi ngi jàkkaarloog yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko walaaji maa ngi lay wax ne Yàlla may na ma fii lu mayut ku njëkk ak ku mujj. Waaw, may na ma fii lu mayut ku njëkk ak ku mujj. Bàyyi nag bu waxee wax ji dafa jara dégg ko, bàyyi xel, setantal, ndax moom waxut ak ay dof, ay nit lay wax ak moom Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax bu ne mayut ko ku njëkk ak ku mujj, am na ab dof bu mën a jóg ne kii de bëgg naa wax ne li ko Yàlla may mayut ko yonent bi, li ko Yàlla may mayut ko saxaaba yi, li ko Yàlla may mayut ko Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Loolu boo ko toppee yenn waxam yi mooy lay, yenn waxam yi bi muy tagg Cheikh Tidiane daf ne fa xayru sahbi qad taala alayhi cheikhu ifdala wa na fi zaka qad maala ila al balwa wa xusraani. Yaa ngi dégg? Kon doxam yëpp moom Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim radiyallahu anhu moo doon nit ñi jaamu Yàlla te buñ ko bokkaaleeg dara. Wa ashkuru rabbi laysa sirri aqiran fa asgaru atbaa'i bariun min ashirki. Maa ngi sant Yàlla, man suma mbóot jërmeelut. Ah kay, mbóotam jur na, jërmeelut, ndax wa sirri sara fil xaafiqayni wa uqimat lahu shuyuxun alaw xatta yahula jaridu. Moo tax mbóotam moom Mawlana Cheikh Ibrahima jërmeelut, te boo xoolee dangay gis ne tey mbóotam rek moo nekk di jur. Te loolu lu ko waral mooy wa zalika al faydu min rabbi, ndigalam. Boo xoolee leetar bi mu bind yaayam Maam Asu Jànq, nga xam leetar bi firi naa ko lu bari. Bi mu paree ci saa si la bindaal leetar magam Mawlana Cheikh Mouhamadul Khalifa. Ñoom ñaar ñëpp di seen wax la leen wax, mooy ne man de yaakaar naa ne du ngeen ma aaye loo xam ne Yàlla daf koo bëgg, te nag ndigal loo xam ne daf Ca bidaayatu daawa ba, parce que Maam Asu Jànq ni mu bëggee bàyyi bëggu dara lu ko lor, Maam Khalifa ni mu bëggee bàyyi bëggu dara lu ko lor.
Mooy bidaayatu daawa bi.
Yaa ngi dégg?
Ñu bëgg am yuñ ko wax ci tere ko yu ni mel. Mama Su la mu ko waxoon mooy bët yéeg làmmañ yéeg yooyu laa ragal ci yow ak yu ni mel. Yaa ngi dégg? Mu won ko ne ko lii nag yaa ngi may wax ne ma xalifa bind na ma aaya ma, waaye maa ngi lay wax ne lii jëluma ci ndigali kenn, jëluma ci ndigali mbindeef, ndax ndigal la ca borom ba la jugee. Bu fekkoon damay def lu baaxut ñu aaye ma ko, kon ma baax ma xam ne yéen yéenay suma kilifa. Waaye su fekkee ne lu jugee la ca péeb Yàlla ba, loolu mbindeef amu ci dogal. Yaa ngi dégg? Kon Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu connexion am ak boromam subhanahu wa taala, Baay dafa déggoog Yàlla, déggoog Yàlla ba dégg naa président Ghana Kwame Nkrumah mos na ko wax ne ko Ibrahima Niass xanaa yow yaay Yàlla? Mu ne ko déet ba Kwame loolu kenn du ko wax di lu tax nga wax loolu? Mu ne ko damaa gis loo wax rek mu am. Waaw, damaa gis loo wax rek mu am. Moo tax Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop bi mu koy tagg daf ko ne ko karimun karimun nafsi nadbun xatamtamu, ku tedd ku tedd bakkan sang, dégg nga, yaaram boo xam ne dafa boole maanaam xatamtam mooy koo xam ne dafa baax nekk sang ba pare nekk shujaa jàmbaar, moom Mawlana Cheikh al Islam. Dégg nga, xalimun rafiqun layyinun aylamun xibru, loolu la ko ci tegal. Mu ne bàyyi ku lewet la, te ñi dund ak moom xam nañ ci dara. Bàyyi ku lewet la, bàyyi ku nooy la. Oustaz Barham Diop mooy wax de, mu ne ku nooy la, mu ne bàyyi ku neex a àndat la radiyallahu anhu. Te neex a àndat gi moom nettali nañu bi ma ànd ak bàyyi dox soxlaam bi ba pare mu ne bàyyi na ko léegi mën ngeen a demaale, dafa am soxla su ma bëgg a dox kii nangam na. Bàyyi na ko déedéet, Barham ànd ànd la, nañ dem, te xaleem la. Dégg nga, bu doon suñ classe yi nga xam ne xamuñu xale naan taalibe yi xamuñ dañuy taxawaalu rek. Waaw, benn nga ne ko bul dem wala nga ne ko waa demal, man maa ngi ñibbi, man mënuma laa xaar. Waaye daf ko ne déedéet, ànd ànd la, comme lijjanti nañ sama soxla ba pare nañ dem lijjanti sa soxla. Moo tax Oustaz Barham Diop ne bàyyi mii rafiqun que ànd door la, maanaam mooy koo xam ne soo ànd ak moom mi ngi bàyyi xel ànd gi. Dégg nga ko, ku nooy la waaye drapeau la, kàngam la ci wàlli xam-xam ak lépp, moom Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim. Waaye fóode la, fóode la, kàngam la. Man ngaa boole wax ne moom mooy fardu mooy jaamiu, te mooy fardu mooy jaamiu. Ni ma ko daan firee rek mooy Cheikh Ibrahim moom mooy koo xam ne loo ko fekk moo la ci man, lu mu la fekk moo la ci man. Ñim defar kenn defarut ñu ni mel. Dégg nga, macha allah, ñi ko imuñ ku dut moom Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim. Kon Cheikh Mouhamad Munir, soo ma waxee ci dégg nga mbëggeel ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci borom bi subhanahu wa taala, dégg nga li ma lay tontu mooy rek ne gàmmu gii ñuy def tey, te xam naa ne yeneen la ay si kanam sax dana ko laal, bëgg Yàlla moo tax bàyyi di ci taxawee ni mu ciy taxawee nii. Dégg nga, ndax Yàlla mooy def ngëneel, te bàyyi moo bind mu ne faqad sabata li hadihi l ummati al fadl, sax na ngëneel ñeel xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu ñu war wa xuqa laha alhanaau li mawlidi lhuda. Kon nag xëy na war na ñu ndokkeel ngëneel li, wala ñu ndokkeel weer wi, wala ñu ndokkeel yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ci juddu gi. Te leetar ba mu bindoon 48 di wax nit ñi ci wàlli gàmmu, daf na leen udakkirukumulllaha, maa ngi leen di fàttali Yàlla bi habibi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di fàttali Yàlla ci sangam mbindeef di yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba mi ngi xalaat gaañ yi, parce que bu tëbee rek ne maa ngi leen di fàttali yonantu bi, gaañ moom de fàtte na Yàlla, te Yàlla rek la ñu war a fàttali ko. Moo tax fu muy waxee rek mi ngi sóoraale gaa yooyu nga xam ne seen tubéy doom yeeg yooyu la ñuy sol, kuñ galgal la ñuy wër, te duñ mas a roof galgal Mawlana Cheikh Ibrahim, waxuma la di ko déggarti. Dégg nga ko, waxtu wu nekk bàyyi leen a déggarti. Kon comme yeneen laaj a ngi des, ñu wan la ne rek liñ doon indil ci bëgg Yàlla ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, mbëggeel googaa tasaaroo ci bëggeel ak mbindeef yi. Dégg nga, ndax Yàlla wax na xadis la boo xamante ne ni, dégg nga naka la ko waxee ci sax ne, dégg nga, ki Yàlla gën a bëgg mooy ki gën a hittewoo mbindeef yi. Te Mawlana Cheikh Ibrahim itteem ci mbindeef yi kenn xamut ko, kenn mënut ko nattable. Itteem ja moo gën a xër gaynde mbooyo guy buur. Gis naa góor gu santoon bi tey, walaa yo tëjee, góor gu santoon bi tey dëkk Koosi, taalibi maam Alaaji la, daan liggéeyal maam Alaaji lool ba maam Alaaji sax daana am na battale bu battaloon, maa ngi leetar bi, am na battale bu mu battale woon, wax ne nañ ko jox ay nag. Mujj na nekk taalibi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Am koo xam ne daf doon wax bàyyi wax yu ñaaw di ko fontoo.
Waa ji dóor dóor yu métti kooku noonu. Tur wi danaa ko gis, danaa gis turu waa ji sant bi te dégg nga, dóor yu métti la dóor kooku noonu. Bi mu ko dóoree, gars yi porte plainte ko. Biñ ko porte plainte, mahkama bi daal di tribunal daal di éplé indi porte plainte bi pour oo waajooju mu xuy ji. Bi ñëwee fekk waajaa ngi toog ci kanam Baye radiyallahu anhu. Baye ak ni muy farek kum farek, dañ tàllal rek ne convocation la, diw sàngam lañ ko indil, nangam nangam. Bàyyi na yëpp kayit gi xotti ko ci digg bi, ne ma ne demut fenn laa wax. Bàyyi bu ne demut kenn du dem. Cheikh Munir bu ne demut kenn du dem. Waaw, bu ne dem la nag dem rek la. Radiyallahu anhu, ndax moom lañ njëkkoon a jël si Koosi. Buñ ko jël see mag ñi di jooy radiyallahu anhu, auto police bi mooy leen Cheikh Tidiane lay uyu ji radiyallahu anhu. Te ba mu demee bi policier yi laajee xam nga diw sàngam, mu ne waaw xam naa ko kay, loo xam ci moom? Mu ne ah kooku day kilifa la, jàng ak jàngale ak bay dundee ak nangam nangam ak maandu, loolu laa xam ci moom. Njiiti policier moo ne gaañi man daal ni ma gisee yëf yi mooy kooko li mu wax ci Ibrahima Niass moom moo ko mel. Ibrahima Niass la mu wax ca kooko, kooko ko mel, dem leen delloo ji ko radiyallahu anhu. Loolu mooy mbëggeel gi bàyyi bëgg yàlla di ko bëggalee mbindeef yi. Cheikh Mouhamad Munir.
Jërëjëf Oustaz Ahmed Dame.
Marhaba.
Gambia. Mu nekk lu am solo.
Alhamdulillah.
Waaye ci loolu lépp nga wax, li may Cheikh Ibrahima Niass loolu mooy xam-xam.
Dëgg la.
Te bi nga xamee ne tamit mu ngi woote. Gis nañ ne jamono jooju mu ngi tombé ak ay borom xam-xam yu ay kàngaam ci borom xam-xam, waxuma la Sénégal sax waaye ci bitim réew.
Wallahi ndeysaan.
Ndax tey li ko ubbul alamul islam yi tey daanaka bañ mën koo nangul ci yenn yi mooy xam-xam. Tey jamono dem na ba nga xam ne ñooñu doon weddi tey nangu nañ li nga xam ne nii mooy gàmm. Ndax tey boo demee mel ni Arabie Saoudite daanaka dañ ko officialisé léegi ci ñaata téere ay junne téere lañ ci bind di ko inkaar.
Dëgg la, dëgg la kay, dëgg la kay.
Cheikh Ibrahima Niass taxaw ci ay taxawaay am solo.
Maa la ko wax.
Léegi nag li ñuy dugg mooy te tëjee ko mooy daawa. Waaw, xikma bi amoon Cheikh Ibrahima Niass amoon ci daawa.
Radiyallahu anhu ci daawa. Lu yéeme,
Waaw, ci daawa. Waaw, lañ bëggoon nga dugal ñu.
lu yéeme Cheikh Mouhamad Munir. Wala Cheikhaani daf ko ne ko aba isxaqa innaka laysa raybun bi annaka fil wara ujubul ujaabi. Cheikh Ibrahim sikk amut ne yow ci biir mbindee fi kéemaane kéemaan nga. Xam nga nit mën naa joxoñ nit ne ko yow mi kéemtaan nga. Kooko li tax mu nekk kéemtaan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim mii kéemtaanu kéemtaan yi. Moo tax sama Alaaji ma Abdu ne ko mooy baxrul buhuuri. Boo ne diw géej la rek, géej googu bàyyi ko remplir. Maam Abdou Ñang loolu la wax. Boo ne diw dafa leer ba mel ni jant, bàyyi ko may chaîne pour muy leeral, ndax mooy chamsu sumuusi. Boo ne diw njiit lii mu daw, man de daf maa yéem ni maîtriser jiite, mu ne la bàyyi mooy rasul ruusi, ñi jiitu ñëpp moo leen jiite radiyallahu taala anhu. Yaa ngi dégg? Kon Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, thaqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madixul imam alhashimi wa fadluhu. Moom intelligence am, ñawam, muusam yëpp mi ngi ko def ci tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bal tagg yonent bi nekkoon na stratégie ci OTM. Mas naa ko wax nag ci benn télévision, ma ne bàyyi secret gi mooy bàyyam gi, secret ooteeg bàyyi gi, lim uuteeg nit ñi mooy lim do bàyyi, mooy lim do bàyyi.
Maanaam.
Maanaam lim do, maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy maqaama bi tax mu nekk cheikh, mu nekk Baye. Xam nga Cheikh Ibrahima Niass la, mën naa ñëw nekk cheikh al islam, mën naa ñëw nekk yooyu yëpp ay góorgóorlum la, waaye bàyyi gim do moom la ñëpp doon ut, mënuñ koo am. Léegi nag yàlla mi ko xaar ba mu ñëw mu ne ko yow laa doon xaar pour nga nekk bàyyi, maqaama googa nga xam ne moom la Papa Ousseynou daan wax ne mooy maa tay ak yàlla gi, mooy maa tay gi, maanaam yàlla ne maa tay pour jox ko ko. Loolu maqaama boobu moom la Cheikh Ibrahima di doxee radiyallahu anhu, ba tax na lu mu jublu mu ubbeeku, buntu bu mu jublu mu ubbeeku. Yaa ngi dégg? Bàyyi stratégie OTM sëriñ bi boo ci bëggee wax ci biir réew biti réew da nga gis lu yéeme, da nga gis lu yéeme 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 yéeme. Tukkim yi boo bëggee wax loolu da nga ko laal. Benn waaye rek, benn ki nga xam ne moom moo doon raisu Bagdad ca jamono wala Iraq laay wax, mooy liwaa Abdul Karim Qasim. Dafa am benn lettre bu ko Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne moo doon amirul liwa, amirul liwa. Nga déglu Mawlana Cheikh Ibrahim stratégie ci daawa ak nim bëggee arab, qawmul arab, man ahabbahu fi bi xubbi ahabbahu. Ku bëgg arab ci yonantu, bëgg yonantu nga bëggee Ñi nga xam ne ñooy arab yi, ku leen bañ, bañ yonantu bi moo tax nga bañ leen. Ku leen bañ rek bañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga bañ leen. Bàyyi daal di nuyu Abdul Karim Qasim, rangal ko ay garaat lool nag. Dégg nga ko, bi daawatin, dafa waroon a dem Bagdad moom Baye radiyallahu anhu, uyu ji invitation Abdul Karim Qasim, mais dafa ne bi daawatin min asadil islami.
Min asadil islam.
Min asadil islam. Maa ngi dem ci invitation boo xam ne mi ngi tukkee ci gaynde ak islam gi. Waaye maa ngi lay wax ne nag islam ku ci nekk gaynde, bàyyi la ñameloo ba nga nekk gaynde, ndax Abdul Karim Qasim bàyyi nekkoon ci ginnaawam radiyallahu anhu. Mu ne ko al emiru liwa Abdul Karim Qasim al muwaqar mukassirul asnaam wa mutahiru ardi araq. Yow mi nga xam ne yaay dammu xërëm yi, xam nga dammu xërëm yi lan la ci jublu? Mooy ki nga xam ne mooy fexe ba, dégg nga, bokkaaleeg jikko ju bon ak yu ñuy mel bi nekk ci xol yi. Xam nga xërëm yi ñuy taxawal di leen jaamu garaaw, xërëm yi garaaw mooy xërëm yi nekk ci xol yi, mooy ñàkk a xam Yàlla. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaa laabal suufu Iraq, dégg nga day, min al baghi wa tugham, ci mbon ak mbewteeg yëpp, dégg nga ko. Mu ne ko ñoo ngi lay xamal ne ñun fi ñu ne sori na de, wa nahnu fi aqsal gharbi, ñoo nga fu sore sore, waaye natatabba bi ihtimaami ahwaali ixwanina al muslimin. Yaa ngi dégg, ñu ngi topp, ñu ngi suivre bu baax mbiram suñ mbokki jullit yépp ci àddina bi, radiyallahu anhu. Cheikh Mamadou Mounir, tey jii ñu nekk nii, ku bëgg a siiw li ngay jàpp mooy ne da ngay dugg ci internet bi wax loo wërta wax, wala nga def loo wërta def, wala nga wax ci koo wërta wax rek ñu ne hee diw lam wax. Bàyyi jamono bi muy siiw ba naan wala abdu zabuli bi shuhratin xashi min makri rabbihi li zaka yaxtashi, xadamani al ahraaru wal abidu, xadamani kaza al muluku siidu, wa xadama nisaau rijaalu wal ashyaaxu wal aqyaalu. Booba lii yëpp amut. Dégg nga ko, booba lii yëpp amut. Mawlana Cheikh Ibrahim di soppandi ci xol yi, di soppandi ci xol yi, te caméra lu mu mën a jël mënta jël lu nekk ci xol. Waaw, mënta jël lu nekk ci xol. Dégg nga, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne ko ñun nag ñi nga xam wala na faxrun kabirun bi ma qaamat bihi thawratukum al mubaraka. Ñun am nañ puukare gu rëy si sa ay gi yow ni mu demee nii, ñun am nañ ci puukare bu rëy. Wa nashkurukum ala ma badaltum min juhudin jabbaara fi jamci kalimati al arab. Ñu ngi lay sant ci góorgóorlu gi nga góorgóorlu gu rëy gi nga góorgóorlu ci fexe ba boole làmmañu arab yi. Mawlana Cheikh Ibrahim lii moo waraloon bi Jamal Abdou Nasser ak Faysal xawee am ay jafe-jafe, nga xam ne bàyyi ca tukkim Pakistan am ma ca la commencé rek léegi fii moom. Ca tukkim Pakistan ma bañ lalal ko tapis rouge, ca la Mawlana Cheikh Ibrahim commencé rek léegi fii. Bàyyi xemutoon ci rek régler Sénégal, xemutoon ci régler Afrique. Moo tax Sénégal seen ñàkk sens gi danañ ci yàgg. Xam nga lu tax? Mooy da ngay dégg Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul ummati mii rek, jéego yi muy def ci biti nga xam ne bàyyam la ciy roy. Da ngay gis internet bi ngay taxaw koo xam ne mënoo ci sa dëkk dara rek loo fi dara, dem naan da ngay régler bitim réew. Est-ce que dëkk bi bëgg nañ mu régler ko? Est-ce que bëgg nañ mu régler ko? Nañ ko oo ne ko dañoo bëgg dëkk bi ni muy doxee nga régler ko. Mu wax leen ñu topp lam leen wax, ndax dëkk bi du régler? Dafay régler. Comme nag bëgguñ mu régler leen, xeeb nañ ko, jàpp ne ñii moom dara lañ ci réew mi. Ña nga xam ne jàpp nañ ne dara la. Man fii ci këri gan, fii ci këri gan du ma ko fàtte. Walf TV, Walf Fadjri, Baye Mbaye mu Serigne Maaxex maam Serigne Mbaye moo xëcc sama loxo ne ma soudanais yii dafa am luñ bëgg a wax, kaay nga firil leen ko ci olof. Bi ma ñëwee waa ji wax mu ne ñun Soudan nelawatuñ tey, boobu tukkim sëriñ bi amagut. Mu ne ñun Soudan nelawatuñ tey, te jàmm yaakaaruñ ko fen fu dut ci njabooti Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ak xalifaam bi. Lii la waa ji wax, ma tekki ko. Bi ma ko tekkee ba pare, ma ne ko du ma em ci tekki gi, waaye dinaa ci leeral dara. Ma ne ko ut si ngeen jàmm fu am jàmm ak ci ñu mën a joxe jàmm, ndax Tchad bi mu amee problème bàyyi lañ ooye radiyallahu taala anhu, ak yeneeni réew nag, ak yeneeni réew. Dégg nga, waa ji nga xam ne mooy Abdul Karim Qasim, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nawoon ko ci lan? Bàyyi dafa am stratégie bu mu gëm, Dégg nga, pour doxal ko ci daawaam, mu gis ne Abdul Karim Qasim ci loolu la ne. Bàyyi ne ko maa ngi lay wax ne fa in ittafaqt al arab wal muslimun wa salahat zaata baynihima, dégg nga day, salaha al aalamu. Bu fekkee buñ demee ba jullit ñi ñoom ñëpp, maanaam arab yi, jullit ñi, ñoom ñëpp seen diggante jag, amuñ benn problème, mu ne bu boobaa àdduna bi yëpp dafay normal, alam bi yëpp dafay normal, alam bi yëpp dafay normal. Nga yëg ne kon Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu stratégie daawaam, te booba ñi nga xam ne ñoo doon, ñi nga xam ne dañoo murtatoon, ñi nga xam ne ñoo sonnaloon diine islam radiallahu anhu, Baay wax na waa ji ne ko, wax na, dégg nga, ki nga xam ne mooy Abdul Karim Qasim ne ko fala nanaamu ida kaana adna suui tafahumin bayna dawlatayn arabiyatayn. Mu ne ko ñaari réewi arab bu ñu amee benn problème ñun nelawatuñ, duñ nelaw. Te parce que réewi arab yi ay mbokk lañ. Sa jeexalu leetar ba boo demee Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu daf ko ne ko Abdul Karim maa ngi lay wax ne falaa nanam, ñun duñ nelaw, wala tanam, yow it bul nelaw, ndax yahud yii ak xéefar yii bëgg rafal dina islam xam nañ lu leen di tëkku, te xam nañ ne ñu ngi jël seen bagage yi pour dem dem goo xam ne dellu si amatul. Radiyallahu anhu. Kon bàyyi mi ngi woon ci combat boo xam ne radiyallahu anhu defut ko woon pour Saloum kese, defut ko woon pour Kaolack kese, defut ko woon pour Sénégal kese, defut ko woon pour Afrique kese, mais monde islamique la ko doon defal, bal képp kuy nit sax pour nga am jàmm, ndax jëflante wutoon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñi kese. Yaa ngi dégg? Moo tax nag comme jëmmi njub ji Mawlana Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam moom la bàyyi gisoon ne fonk ko, bëgg ko, di ko màggal ak a teral, dégg nga, mooy solution bi nga xam ne ci lañ mën a awee, ci lañ mën a jaaree wan ko nit ñi kan mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñi mën a roy jikkoom pour liñ bëgg a def ñu mën koo def. Gars yi gisuñ loolu. Dégg nga, Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nekk si rek, ndax boo demee ca juddu ga, dégg nga, mu ngi lay wax ne juddug yonentu mooy mawlidul islam. Yonentu dafa juddu, jàmm juddu. Dégg nga, mawlidul mooy juddug diine islam, waaye mooy mawlidu salaam. Dégg nga, mawlidu salaam, mawlidu taxarrur, bi yonentu juddoo la gore am. Dégg nga, bàyyi ne mawlidu sharaf, bi yonentu juddoo la teraanga am, wal izz, tedd nga, wal majd, dégg nga, wal rifaa lil insaniya jumaa, pour yëkkati ko ñeel ak doomu aadami yaa. Dégg nga, waxut yëkkati ko ñeel sama taalibe yi, waxut yëkkati ko ñeel, dégg nga, tariqa tijaan, waxut yëkkati ko ñeel sax jullit, waaye dafa ne lil insaan, ñeel nit képp koo xam ne insaan nga, parce que insaan ak ibnu aadama bokkut. Ibnu aadama mooy doomi aadama, doomu aadama ak, dégg nga ko, insaan dafa am uute. Dégg nga, képp kuy insaan doomu aadama nga, waaye du kuy doomu aadama rek insaan nga. Yaa ngi dégg, Mawlana Cheikh Ibrahim dafay ràññee bu baax képp kuy insaan, nit, bu dee nit nga rek, yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danga koy mën a nangul. Kon Cheikh Mouhamad Munir, Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim, stratégie daawaam, dégg nga, boo xoolee rek ñim àndal ca dooram ba muy wax ca Koosi afidyaanu hada darsi faqtum afadilan li kay taqtanisu aanal firaaxil masaila, nga xam ne kon stratégie daawaam tàmbali na. Mooy lan? Jàng, xam, ba pare jub. Ne leen bépp fànn bu nit war a jàng, jàng leen ko. Lépp lu nit war a xam, xam leen ko. Xam leen li ñu war a xam ba loo xam ne sax xam ko duut war téef, jëm leen ngeen xam ko. Kon d'abord Cheikh Ibrahima mi ngi jàngale ne pour daaw mën a yomb ci yow da ngay am xam-xam. Moo tax Oustaz Barham Diop waxoon na waaje ca Kuwait bi mu àndeek Mawlana Alxaaji Abdullahi Al Khalifa, mu ne dañoo tàmbali wax rek, waa ji ne leen fu ngeen jógee, ñu ne ko Sénégal. Yéen kuy seen kilifa? Mu ne ko Cheikh Ibrahim Niass. Mu ne ko waaw, man kooku fonkoon naa ko sax lool parce que borom xam-xam la, dégg nga, ku bëgg yonantu bi la sallallahu alayhi wa sallam, waaye après damaa gis ne nitu bi daa la quoi. Oustaz okko Alxaaji Abdullahi Khalifa ne ko may ma ko waay, waaw, may ma ko waay, dégg nga, pour mu wax ak moom. Dégg nga, mu commencé ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, oustaz ne ko du noonu, Dafa gaaw pour nga egg ci bàyyi. Mu ne ko ñun ñu ngi nii toog, ñun ñu fi toog, am na ñoo xam ne ñoo la mag, am na ñoo xam ne yaa leen mag. Dang ñoo war a laaj ñu tontu la, nga waxtaan ak ñun. Boo gisee ne dañoo baax nga laaj ñu ko ñu yar, boo gisee ne dañoo yàqu nga laaj ñu ko ñu yàq. Su fekkee ne dañoo yàqu baaxuñ, loo wax ci ku ñu yàqu duñ ci mën dara. Waaye bu fekkee ne da ngaa gis ne am nañ xam-xam baax nañ, loo wax ca kooku lu dul loolu duñ ko nangu. Kon wax ci ki ñu yar teel na, nañ waxtaan ñunu ne. Dégg boo demee ci téere ba Risaala ilal Kuwait mu ngi ko fay nettali. Yaa ngi dégg? Kon stratégie Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax mu sonn ci jàngale lool, bàyyi àddinaam yëpp daf koo jàngale. Mawlana Seydi Ali Cissé wax na fi benn doomi baay bi mu ko wax moom ko nettali man. Daf koo romb, Seydi Ali yi ngi jàngale, mu oo ko diw foo jëm, mu wax ko, mu ne ko maa ngi lay xamal ne dëkk bii du dëkk bàyyi kenn, ay jullit ñoo daw làqatu fi pour rawale seen diine. Ku fi jàngut juboo bokkoo ci dëkk bi ak noo mën a sant. Lii doomi bàyyi moom ko nettali, mu ne moom Seydi Ali Cissé moo ko wax radiyallahu anhu, xaasina sirri cheikhi. Kon loo mën a mel ak noo mën a toll, boo xamut juboo bokkoo ci bàyyi radiyallahu anhu, parce que moom moo bëggoon yonentu ba di ko màggal, te mawlidul huda la wax, jëmmi njub ji. Ba pare ñaan yàlla ne ko daawtu rabbi an yaumma hadiyi kullal wara wa yahmaduna sa'i. Maa ñaan sama borom subhanahu wa taala sama njub mi mat ñëpp. Dégg nga ko, ñëpp jubee si te ñëpp mën nañ cee jubee mu des radiyallahu anhu. Kon stratégie daawa Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim radiyallahu anhu, boo demee ca imaamu Azhar, dégg nga, wax na ko ba tey imaamu Azhar, imaamul Xazali, Mahamadul Xazali, ne ko ba mu ko waxee ne ko ala annana mutmainnuuna fi mustaqbali l islam ma daama fi l islami amsal dayfina al azim Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass. Ah, ñun diine islam dañu suñ xel yi dal ñu tëdd nelaw, comme feeg diine islam a ngi am ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass mi. Daf ko see tegal ne Cheikh Ibrahima Niass day jàngal nañu ne ndekete ootekat ci diine islam balaa nam mu làmmañam yooyu pour wax, xolam bi la war a njëkk a defar. Da nga wax ci xol bi la njëkk a war a defar. Baay dafa defar xolam bi ba ñëpp xaj ci Baay, xajut ci kenn nag moom, waaye ñëpp xaj nañ ci moom, moom Mawlana Cheikh Ibrahima. Mu uuf ñëpp, ëmb ñëpp. Ku bon mu faxe nga baax, ku yàqu mu defar, ku tuuti mu fexe ngay kuñ fonk, dégg nga, kuñ xeeboon mu fexe bañ ñu teg la sa place radiyallahu taala anhu. Dégg nga, ku ko doon xeex sax dina fexe ba convaincre la ba nga xam ne li nga ne du noonu, waaye du tëb rek faagaagal la. Lu dul nga nekk koo xam ne dafa xam ne yow mënatoo jag, yow mënatoo jag. Te boo demee ca waaja Nigéria Jaafar, dégg nga, waxoon na ko ne man laayee naa ko biir ba sonn, waaye xam naa ne kii duwatut kuy jag. En tout cas man effacé naa ko ci suma mbir. Kenn ñaareel bi, am na politicien bu santoon Njaay dëkk Gàmbi. Gis naa leetar bu bàyyi bind waa Gàmbi ne leen lu mu leen wax lu dul sama noonu la fa leen a bëgg a tàqale, waxu dëgg. Waaw, booloo leen ngeen nekk ci li ngeen war a nekk. Cheikh Ibrahima kum dem ba seetlu loolu sa mbir, xam nga ne kenn mënatu laa defar. Waaye kum xam ne kii ku góorgóorlu ci moom mu jag, bàyyi du naagu, du tayal, ndax itteem ja moo gën a xër gaynde mbooyo buy buur, karaama yaa gën a rëy du sugal fa yuy dóor radiyallahu taala anhu. Bu xëyee ba heure booba ñëwaat ci ittee doomu aadama yi rek ci la nekk radiyallahu anhu. Buntam du tëj, rawatina time bi moom Mawlana Cheikh Ibrahim waxtu nekk rek mi ngi ci ittee nit ñi. Dégg nga, kon stratégie daawaam nit dana ñëw. Abdul Jamal Arif, ñi naan ko Jamil Arif, journaliste égyptien bi nga xam ne wax nañ ne journaliste égyptien moom moo fi njëkk ñëw.
Moom mooy indi relation Baye ak Abdou Nasser.
Dégg nga, mooy indi relation Baye Abdou Nasser, moom Jamil Arif. Jamal wax na ne man sëriñ bi ku teel a xam ne moo doon yonent bi laa. Ñu ne ko ah Jamal, noo xamee loolu? Mu ne dama gis booy ñëw ci moom bashaashatul wajhi bi mu lay welcome, maanaam da ngay yëg ne kii daf laa jàppee comme boppam. Waaw, dafa yëg ne sama bopp mooy ñëw ci man. Moo tax fu mu toll rek mi ngi lay muuñ, mi ngi def loo xam ñeme loola boppam, exactly, ñeme loola boppam, jàpp ne wan la ne may yow yaay man, du sëriñ buy tëju. Moo tax am na waaju ko doon gaaruwaale ci kanam ay sëriñ, ci kanam benn sëriñ, ñu ne waaju di ko gaaruwaale bay wax sëriñ boobu naan ko yow de yaay sëriñ, waaw yow de yaay sëriñ, gàtt nga làmmañ, gàtt nga tànk. Mu ne ko moom rey na ko di sëriñ bu gàtt làmmañ gàtt tànk, sëriñ bu kooku nan lay jotalee mission yonent yàlla Muhammad?
Sëriñ bu tëju du jottali dara.
Moo tax ñu war a wax ne Mawlana Cheikh Ibrahima Daawaam lu yéeme yéeme la Cheikh Mouhamad Munir, nga xam ne daal bàyyi da ngay gis rek ne daawaam daf ci am ndigal. Te mboolem ku ànd ak moom da nga toog. Xam nga maa ngi nettali démb ci sama conférence bi ba Omar Gueye Hausa mi
Waaw, Imam Omar Gueye.
baayam maam Souleymane Gueye. Xam nga lu ko indi ci baay? Dafa wër jàngi jàngi ba am xam-xam. Jaamal la mujjee jaamal. Xam nga lu ko sëriñ jaamal wax? Daf ko ne maa ngi dégg seen côté yooyu nag ay coow, ay ooteeg yu mel noonu ci wàllu diine ak tariqa ak yu ni mel. Waaye li ma lay sant, maa ngi lay wax ne bu ci gaaw a dugg, waaye bu ko gaaw a weddi. Dégg nga wax jooju ni mando, bu ci gaaw a dugg waaye bu ko gaaw a weddi. Toogal nga ba sa xel bu baax a baax a baax a baax. Maam Souleymane Gueye mu ne mu ñëw guddi gu njëkk côté Kaolack fii rek, mu tëdd nelaw rek, mu gént Maolana Cheikh Ibrahim. Mu ne bàyyam ci mbooloo moo xam ne mbooloo mi li ko gën a rëy, mbooloo mi yëpp ñu ngi tudd Yàlla nag di wax laa ilaha illallah. Cheikh mu ne xam nga bàyyi moom lu mu doon wax? Bàyyam ci digg mbooloo ma jiite leen te naan kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbik wa ma kaana ataau rabbika mahzura. Kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbika wa ma kaana ataau rabbika mahzura. Mu ne bàyyi lii la nekkoon di wax ci biir mbooloo ma. Xam nga loolu mooy leen ci pir mu gàtt, mooy léppam fi ku ñëw da nga jot te may gi du jeex.
Parce que
Aay bi loolu rek lay firi, léppam fi ku ñëw da nga jot te may gi fi ne du jeex. Wa ma kaana ataau rabbika mahzura. Kon daawa Maulana Cheikh Ibrahim dafa amoon stratégie. Bàyyi du con, du dof. Moo tax Amin Huseyni bi mu ko waxee ne dama gis ne dañoo war a taal xare, bàyyi daf ko ne man gisuma loolu, te boo ko taalee ci sama Kawlax ga laay dem toog xaar la.
Imam Hussein mu nekkoon mufti Quds.
Mu nekkoon mufti Quds, mufti Quds nga xam ne ci njëkk am relation Cheikh Ibrahim 1937 1937, moom ñoom Riyad Sulh, dégg nga, moom ñoom Izza Druza, moom ñoom gaa yooyu noonu ponkal yooyu, ñi njëkk am ak relation Mawlana Cheikh Ibrahima ci lañ bokk radiyallahu anhu. Nga xam ne bokk nañ sax ci ñi xëcc ci mission Mawlana Cheikh Ibrahim, ngir biñ ko gisee rek bàyyi nga nekk ndawal 37 ans, ñaw, am xel, am xam-xam, am sañ-sañ, am stratégie, éloquent, am diplomatie, macha allahu. Ñu yim ko moom parce que ñenn ñi ay politiciens la ñu woon, ñenn ñi ay bindkat la ñu woon, ñenn ñi ay njiit lañ. Mufti Qudsu ah ba pare mag ko lool nag lool, mais ñu im Mawlana Cheikh Ibrahim ne ñoom musuñoo gis nit ku mel nii, waxuma la ku ñuul, radiyallahu anhu. Ku nekk bëgg mu ñëw sa dëkk, ñoom ñëpp ñu di ko invité. Dégg nga invitation yi moo tasaare mission Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax xamoon na ne bu génnee rek dana génn.
Ci point mujj ba léegi du ma génn foofu sax ci daawa bi, xikma daawa bi Cheikh Ibrahima Niass. Waaye yow nga nekk ndaw ci ay at, te Baye waxoon na ne inni laa ara xayran fi sinni. Mu wuteeg jamono ji nga xam ne xoolatuñ léegi ki nga xam ne dafa am xam-xam man koo joxe, waaye dañuy xool sant wala fu mu bokk. Mu mel ni ne daanaka genre fans club la. Te Baye waxoon na ne bu fekkee da ngay xool nit ki rek taaram wala nangam nangam da nga wax yaay sama sëriñ, mu ne nekkoo sëriñ, yow doo taalibe, moom du sëriñ.
Yow doo taalibe, moom du sëriñ.
Waaw, buur ak dag la rek. Te gis nañ léegi daawa bi léegi jaxasoo na jaxasoo boo xam ne yow en tant que yow mi nekk si biir ngay ñu bari ñu ngi yeb Baye. Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop mos na ko wax mu ne koo xam ne dund na ba dee, kenn yóbbu ko ci dara, ci xam-xam ci dara, ñu yebee ko ci yow, loolu war ku ne war na koo moytu.
Kenn yebu ko ci dara.
Waaye bu mel ni ne moom dafa xamoon li xew si jamono ji xale yi bëgg nañ woote lool te amuñu xam-xam, amuñu jub.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lan ngay tontu ci loolu?
Cheikh Mounir, ku placé la pour wax ci loolu, ndax ku ci xam dara la, xam naa ci dara bu baax. Fan yële def naa benn jotaay ci Gàmbi rek, bokk na ci li ma wax, ma ne gàmmu mi ngi ñëw. Fi mu toll nii muqaddam bu am kaala, xamee ñetti taalibe, yaa ngi oote di lijjanti télé bu ñu lay invité wala rajo. Man après laa door di xam ne ndekete nit ñi dañuy oote pour ñu invité leen. Man musuma xam loolu, billaahi musuma xam loolu.
Oustaz, dogguma la, waaye man mii di wax ak yow te loolu war nga ma ci wa shahida shahidu min ahliha.
Dëgg la,
Yàgg naa ñëw fekk la sama kër papa Modou, sa kër papa, jël la ci 2STV 4 at yoo xam ne sama ci ziare Cheikh Ibrahima Mountakha Ibrahima Niass.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, yàgg sax yàgg, dëgg la, dëgg la.
Waaye gis nga jamono jii, maanaam bu heure yi jotee, maanaam 2 mois avant, képp ku mu ma soon a woo rek, ku ma gëjoon a woowee daaw rek, yaa ngi may woo di laaj plateau.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, dëgg la.
Waaye man nag comme dama doon tànn, xam naa ne li ci Ahmed Dame nekku ci keneen. Ñun dañoo ràññee, dem ba mujj gi sax li gën a tax ma génn, dama koy wax fii ci télé laay waxee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Daanaka am na ñoo xam ne loolu arrangé wu leen woon, parce que am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy joxe mbaxuus, te man ñun dañuy doxuñu woon ci loolu pour dëggal la wala entre parenthèse.
dëgg la, dëgg la, pour ñu invité leen rek. Waaw, xam nga li tax may wax loolu mooy dama ci xam dara, après laa ci xam dara nag, parce que musuma woon foog ne nit dana oote ne Invité leen ma. Man mii di waxee daf may oo, am ñoo xam ne dañ may oo sax ne ma boo amee yenn yoo xam ne invité nañ nga jox ma benn. Man sëriñ bi musuma xam ne loolu dafay am.
Lu am la.
Musuma xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima ak cër bii ko Yàlla jox lim rëy yëpp. Bàyyi dafa toog ba yàgg mu maa kuntu ahlan wa hum ra'aw nii ahlan fa sirtu ahlan.
Allah.
Man gisuma ne moom laa gaa ñi war a joxe affaire yi ñu koy signé ñoo gis ne man la.
Jox musta xëccoo, musta laaj.
Musta xëccoo, musta laaj. Yaa ngi dégg? Damay toog léegoo ma seetaan télé gis koo xam ne dañ koo laaj. Wa lii affaire bi du ma ko fàtte ndax daf maa métti ba billaahi daf maa métti. Waa ji dañ koo teg ne ko kii toog de dafa ne dafay weddi gàmmu, ne bokkut ci sharia, amut benn cëslaay ci sunna, amut nangam ak nangam. Comme yow taalibe Baay nga, looy dëggalee ne gàmmu ci sharia la bokk, ci sunna la? Waa ji di natti naan xam nga bàyyi ci xadara sàngam, waaw bàyyi ci maqaama sàngam, maa ngi toog fi ma toog, maa ngi rey sama bopp. Mais sëriñ bi ñi mën a dafa am suma benn xarit, danaa tudd turam nag, ñu baal ma, danaa ko tudd. Lu tax lim def moo tax dañ ko war a xam. Mouhamad Lamine Sarr lañ koy wax, turandooru Baaba Lamine la, yi xam na ko. Benn télévision dañ ko invité fii nii, dañ ko au téléphone ne ko yow yaay Oustaz Lamine Sarr, mu ne waaw. Yow ko dañ amoon sa invité, dañoo boole ak yow pour ñu invité la. Mooy leen man, ñu ne waaw, man, ñu ne waaw. Mu ne déedéet du man, xaaral ma boole leen ak ku man loolu, du man. Sëriñ bi loolu geste boobu Lamine bi ma ko nettalee dama ko ne ñu mel nii la, waaye dégg nga daawa bi, te démb wax naa ko ci jotaay bi ma doon def, ma ne faydu bi dafa set te dafa sell te dafa am solo su nekk ci biir. Ku ci rafetal da nga rafet te kenn du ci man dara, waaye ku ci ñaawal yaa koy ñaawoo, ndax faydu du ñaaw mukk.
Loo ci gis saxar fay rek loo tàkk moom.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Yaa ngi dégg? Ma ne kon nañ ci rafetal ngir Yàlla. Waaye bu fekkee ne la Baye waxoon, ñu ne Cheikh Ibrahima moo ko wax radiyallahu anhu, buñ bëggee dëkk bi jag, mag ñi dañuy dem jaamu ji Yàlla, waxambaane ne dem liggéey, xale ñu yóbbu leen ñu jàngi, jigéen ñi ñu may leen ñu dem sëyi. Dégg nga? Mu ne ñi war a wax nañ leen bañ wax, ñi xamul lu ñuy wax nañ noppi, yëf yi am jàmm. Lii boo amoon rek yëf yi am jàmm. Waaye fi mu ne lépp ay xëccoo la, dégg nga, ak ay mbuxum ba fexe ba jot ci loo xam ne yow yaa ko xëcc ji pour mu ñëw ci yow, lor gaay gën a bëri sax njëriñ la. Yaa ngi dégg? Moo tax loolu bokk na ci daawa Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu. Mës ta taxaw fenn ñu ne acam, mës ta rang ci buntab kenn, mës ta laaj dara, moom Baay radiyallahu anhu. Nee na nag lépp loo xam ne maay boromam, bu mu ko ne nikkatee ku dut man dana xam ne lii maay boromam, ku ci jot rek maa la ko jox. Fayda boobu moom xam na ko, ku am fayda la Baay, ku am fullaa ngi noonu Mawlana Cheikh Ibrahim. Daanaa ko wax ma ne nekk taalibe Baay bokk na ci niñ koy xamee mooy yow nga am bopp. Da ngay am bopp, am fulla ak fayda. Waaw, da ngay am fulla ak fayda. Bu ñu la bëggee dugal ci loo xamul nga taxaw.
Ku la gis na
Rad ku la gis naaw la. Dégg nga? Man benn waaye wax na ma ko Gàmbi, kilifa la, dama yow de kenn gisatu la, yaa ngi kii rek. Ma ne ko waaw, dañ du su dunq yee weex moo tax duut fu ñu soxlaa gis rek gis ñu, foog ñu toog benn place. Moo tax Cheikh Munir maa ngi lay wax ne maa ngi dénk sama bopp, dénk suma mbokki ndaw yi nga xam ne sañ naa leen a dénk. Bàyyi nee na xubbu zuhuri qabla ibanatiha yaqtau zuhur. Bëgg a feeñ balaa feeñ di jot dafay yàq feeñ. Képp ku bëgg a feeñ jaamab feeñ nga. Wa man arada zuhur fa huwa Abdu zuhur, wa man arada al butun fa huwa Abdul butun, wa man lam yurid illa ma arada allahu fa huwa Abdullahi haqqan. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a feeñ jaamab feeñ nga, ku bëgg a nëbbu jaamab nëbbu nga, ku bëggut lu dul li Yàlla bëgg yaa jaamab Yàlla bi dëgg. Baay radiyallahu anhu ci kanam baayam fekk na xam na lépp, waaye mi ngi toog noppi. Te nee na musuma yàkkamti sama baay jugee fi ngir ma gën a xam barke ci moom, bañ naan man la.
bañ naan man la.
Dégg nga? Waaye nag bii yëf yi nag këttu ni kon ni ci kanamam mu ne man la, te fekk na muy moom, parce que gars yi ñi ko war a wax ne yow la, wax nañ ko ne ko yow la. Ku yëgut yëgoo, waaye gars yi nee nañ ko yow la, waxal ne yow la. Parce que ba muy wax ne yonentoo ma wax ba pare ne wa amara nii bi ilaani zalik ala masami annaasi, loolu ci bisu faydu la woon. Yaa ngi dégg? Kon nag nañ rafetal daawa bi te xam ne Cheikh Ibrahim wax na bés mu ne mbir yi ci sama loxo la ne jébbaluma ko kenn. Xilaafa ak papa Cheikh radiyallahu anhu, xam nga am na jamono dañ daan wasifa ci biti ci kanam xabru ba nale.
Waaw, ci kanam xabru, waaw.
Lii may wax ci sama kanam la, kenn nettalu moo ko, maa ngi toog. Papa Cheikh mu ne amul benn bés boo xam ne Danaa tëdd ne danaa noppal lu danaa toog ak bàyyi rendre ko contre li ma liggéey ci des. Papa Cheikh moo wax lii, maa ngi toog di ko dégg. Kon ki nga xam ne dafa jàpp ne Mawlana Cheikh Ibrahim dem na, ñeneen a fi ne wala keneen a fi ne, kooku affaire am la. Biñ may waxtaanloo ci kër ma jëwel fii ci buntu kër xalifa bi ci affaire yi diggante ay xutbaane ak xalifa ak yu mel noonu, xalifa ay mujaddid ak yonent bi nee na 100 at yu ne kuy eesalaate war naa ñëw. Ba may tëj waxtaanoo dama ne leen ku gis ne mujaddid dafa ñëw, sa los dafa màggat, demal nga yeesal ko. Ñun li ñu bàyyi jox màggatu te bàyyi doy nañu, bàyyi doy nañu ba ilal ëbët, soxlawuñ ko ñu yeesalal. Lii rek lañ doon dénk suñ mbokki ndaw yi, nañ am fayda, nañ jéem a xam, bu leen kenn convaincre ci wax te xamoo looy wax. Bañ nañ ba nañuy utal wax yi ay source, maanaam wéeruwaay, nañuy utal wax yi ay wéeruwaay. Gis nga, dégg naa yi bëri na ko ne la dégg naa, boo toppee foo ko déggee du la ko indil. Bëri na démb rek wax naa ko, fekk benn waaye daf ma ne Maulana Cheikh Ibrahima Fall, man ni ma ko xamee ak ni ma ko bëggee, maam Cheikh Ibrahima Fall mel man ni ma ko xamee ak ni ma ko bëggee. Benn waaye taxaw di ma wax ne moom maam Abdou Niang Cheikh Ibrahima Fall moo ko présenté Baye. Kooku bëgg na Ibrahima Fall, mu ne moom dafa bëgg Cheikh Ibrahima Fall, dafa yëkkati Cheikh Ibrahima Fall noonu di wax ne Cheikh Ibrahima Fall moo présenté Baye maam Abdou Niang. Te man ma xam Maulana Cheikh Ibrahima Fall ak maqaam bi ma ko teg, man may noppi ci loolu. Du yoon, mais loolu bëgg yëkkati sa yoon. Léegi lu tax ma indi loolu mooy da ngay gis ku bëgg yëkkati Baye léegi mi ngi koy tilimal. Fi ma koy tëjee mooy benn jigéen ci internet bi, jigéen dégg nga ko, yéen ñëpp dégg ngeen ko, muy saaga nday yàlla, di saaga nday yàlla ngir lan? Mi ngi wax ak benn waay ñu ne ab ebadu la. Lan la bëgg? Moo xam dafa bëgg naqaral xoli waa ji, moo xam dafa bëgg ak lu mën a bëgg, du noonu.
Moom dafa boole ñaar sax, mooy ñàkk xam, parce que Yàlla amul nday ba ngay.
Dégg nga. Mi ngi noonu, dégg nga ko, du daawa bi du noonu, daawa bil hikmati la wal mawidati al hasana. Su fekkee ne waa ji dafa ne moom dafay xatta amul xam-xam, waaye mi ngi tuumaal boppam ne am na xam-xam ba tax muy wax dara bàyyi, yow amoo xam-xam, bul dugg ci laay fa, bul dugg ci live fa, bàyyi gaa ñi nga xam ne am nañ xam.
Loolu laa gëm.
Sama classe gi du ma dugg ci live, man du may dugg ci live, waaye vidéo buñ dog dugal ko ci internet bi dinaa ko seetaan.
Tontu ko.
Te bu waxee ci Cheikh Ibrahima lu duhut noonu, su ma ci xamee dara, su ma ci xamee dara danaa ko tontu teg ay adilla. Su ma ci xamul dara danaa ko métti lu di ut ay adilla ba am ko, taxaw tontu ko. Tontu du forox mukk. Dégg nga ko.
Ngir ñi ñuy réeral.
Ngir ñi ñuy réeral. Maulana Alhaji Mouhamad Zeynabu Niass ñii bi waa ji waxee, Maulana waa jooju noonu bi waxee ci bàyyi waxam yu rëy yooya ba taalif ci téere, taalibe bàyyi yu bëri di yàkkamti di tontu. Maulana Mouhamad Zeynabu daf ne leen, daf ne bàyyi na ko waxal taalibe yi ne leen ku ci tontu balaa ñu ko, balaa waa ji di si jot na jaar ci man ma seet ko, ndax waa ji xam naa ko, borom xam-xam, ndax man jàngal naa ko.
Waaw.
Te Maulana Alhaji Mouhamad Zeynab tontu yi doon jaar ci moom yëpp daf leen a téye. Bu maam Cheikh Ousmane Ndiaye rek la yóbbu. Waaw, maam Maulana Cheikh Ousmane Ndiaye, man tontu Maulana Cheikh Ousmane Ndiaye maa ngi ko amee de boobu la yóbbu ne bii moom mën naa dem, ñeneen ñi ñëpp mu téye leen parce que bañ na ñu gis ci dara ne hay Ibrahima moom ñi ko topp ndekete seen àlluwa, dégg nga, nangam nangam. Te amaat na sax ay boromi xam-xam lañ, waaye da nga tontu ci, dégg nga, fekk affaire baa ngi la naqadi wala yu mel noonu wala ci yàkkamti.
Tontu ci xol, maanaam da ngay dootoo tontu ci xol mais ci xel mais ci xol ngay
Maa ci xel mais ci xol ngay tontu. Maam Alaaji Mouhamad Zeynab nag comme moom dafa mas a dal, dafa mas a teey, dafa mas a nangam nangam, mu segg yëf yi radiyallahu taala anhu. Moo tax daanaa ko wax bi ma ko doon waxtaane, ma ne booy lim ñi njëkk a ñëw ci faydu ci këyit ga, xamaat na turam doo ko ci fekk wala nga fekk ko mu xaw a kii, fekk na boobu moom dafa am lu mu doon garde. Ndax bàyyil xel ne ñi njëkk a tarbiyu, ku ci tarbiyu 15 dërëm la daan joxe. Te moom moo ko waxoon bàyyi ne ko kànnaas yi nga xam ne daf ñuy dimbale, suñ bàyyi Alaaji Abdoulaye kànnaasam yëpp maa ko bind ñu jox ko Cheikh Omar Faye ci Banjul. Léegi ku fi tarbiya bu dee joxe naa addiya, nañ dajale loolu ñu jox ko Cheikh Omar Faye, weexalee ko ko mu jox ñu addiya jooju. Biñ dajalee addiya yi bëgg ko jox maam Cheikh Omar Faye, maam Cheikh Omar Faye daf ne leen du ma ko jël, man lépp lu ma seen bàyyi joxoon yéen a ko moom. Daal leen ko delloo. Mawlana Alaaji Mouhamad Zeynab moo wax secret bi bàyyi radiyallahu anhu. Kon moom yàgg naa xam. Te am na ko ko laaj mbiri Mawlana Cheikh Ibrahim, mbiri xam yàlla, te ba faydu di tàmbali mu ne ko coow li ma dégg, mu ne ko demal nga gisee ak Ibrahima. Benn Cheikh Omar Faye moom bi ko Maam Alaaji joxe wirde yi ba mu am, dégg nga, trois jours commencé kii, mu ñëw fekk fi Mawlana Cheikh Mahamadul Khalifa wax ak moom, mu ne ko li ngay wax xaw ma ko. Mu dem ci Mame Babacar wax ak Mame Babacar, kooku ne ko xanaa nga dem ci Alaaji Modou Zeynab, man li ngay wax nii xaw ma ko de. Dégg nga, mu dem ci Alaaji Modou Zeynab, bu ñu ko dégloo daf ko ne ah yow da nga mën a waxtaan ak Ibrahima.
Parce que
Yow da nga mën a waxtaan ak Ibrahima. Mu ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahima, kon ko teel naa xam yëf yi. Bi mu ñëwee waxtaan ak Baye, Baye ne ko tigi lii nga may wax nii, lii lañ ma yónnee, waaye ndigal li des na tuuti, may ma tuuti rek jant bi so ñu fenk, may ma tuuti rek jant bi so rek ñu fenk. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon Cheikh Mouhamad Mounir, mu gàtt mu gudd, suma mbokki ndaw yi daal li ma leen di digal mooy Baye oote na ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ko waaj te waaj ko ak xol. Man nii rek laa wax ni ku ko ñëwee ci Baye da nga jëriñu. Mooy na nga faxee ànd ak mahabba muy bëggeel, na nga faxe ànd ak ëdëb muy teggiin. Ñaari buntu yooyu, buntu boo fa jaar da nga jot si càkkutéef te doo fa buuxante, doo fekk mu xat. Radiyallahu anhu. Koo fi dajeet xool ko rek neel bàyyi la, bu fi jotee, bu fi xasante, dégg nga ko, bu fi gëddante, bu fi yuutuwante, ku la dëgg ba ko, ku la tuur ndox baal ko, ku la tafli baal ko. Koo ci gis rek ne man boo dajee woon ak bàyyi ci mbedd mi mu xaxtandiku la, dangay jël xaxtandiku yi lekk ko kay def, da nga koy lekk sax. Waaw, ku la tafli jàppal ne bàyyi la, radiyallahu anhu. Moo tax génn nañ ci kër gi di dem ziyaare ji sëriñ bi, am mbooloo mu rëy kañ jiital ndaw la sax comme man, gars yi ñëw bëgg maa ba max nii, fekk ñi ma àndal def naa Moodu mi fekkee na ñi ma àndal am ko man xëcc ko na ko déet kaay fii ku nekk noo toll noonu nga fi ñëwee, nañ taxaw ba leen ñu jàll, buñ jàllee ñun ñoo ndànk dem si yoon, waaw, amul benn problème, ñun bàyyi ñu taxaw jóg. Kon nañ bàyyi xel Maolana Cheikh Ibrahim te respecté ko, nañ jox cër Maolana Cheikh Ibrahim. Lii rek lañ ci doon, ñu ngi jégalu ci gën a guddal gi bu baax a baax a baax, di la gërëm bu baax doyloo gi nga xam ne moom nga ñuy doyloo. Lii yëpp fekk gone guy éeg ci kaw garab la rek nga dimbale ko di ko toñ, waaye nag ñun wax dëgg Yàlla xam-xam bi melut noonu, lenn rek lañ mënta weddil suñu bopp, bàyyi ñu sama bëgg nañ ko radiyallahu taala anhu. Kon buñ ne ñu kay wax ci moom duñ gàntal, loolu rek la, waaye ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla. Lii yal na dem ba nekk télévision boo xam ne dañ koy xam ci mbooleem télévision yi, mu dañ ci nekk channel sax, waaye mu am ndigal ci réew mi, nekk télévision boo xam ne dafay génn ba bitim réew, ñëpp di ko dégg ci àddina bi, ci barke borom pays bi, borom gàmmu gi di Mawlana Cheikh Ibrahim. Mi ne hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada lin naazirina jamaaluhu. Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne laqad talaa al hilaalu hilaalu Taha fa yaa bushra wa waahan summa waaha. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ndokkeel mboolem jullit ci àdduna bi. Seen mbokk la woon Ahmad Dame Niang, bi hada al qadri yakfi lil mutabarrik tabarrukan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki internet yi ñuy seetaan, kon comme ni ko waxee Ahmed Dame Niang, comme ni ko waxee rek, macha Allah, am na solo trop, waxtaan bi neex na te itamit doyluñ ci sax ay xanaa.